Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, donc mu ñu wax Mbay Meng moo leen woyal ci wala faratay julli. Kon bismillah, seen faratay jullee ngi nii, jël leen ko. Mbokkum jullit Mbay Babacar wax leen ko. La njëkk mooy nga yéene maa ngi julli ci faratas Yàlla ak yoneen biñ gindi. Kabaru xarmal laa ne mooy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy seen taxawaayu kabar. Ñeenteel ba mooy nga jàng alfatiha ak taxawaayu fatiha ay juróomeel. Juróom bi teg benn rukoox la, jàppal sigg koox, xamal ne mooy juróom-ñaar. Juróom ñetteel ba mooy sujjoot, lim baa ngi siggi sujjoot, jàppal ne mooy juróom-ñeent. Fukkeel ba mooy nga yéene roy sa ilimaan toftale mbokk, mooy fukkeel ba ak benn. Fukkeel ba ak ñaar laa fi wax ne mooy dal. Fukkeel ba ak ñett ma wax la mooy yem. Sëlmal dem mbokk mooy fukkeel ba ak ñeent. Fukkeel ba ak juróom ca limba mooy jataay ba. Sëlmal de mbokk mooy fukkeel ba ak ñeent, 15 ca limba mooy jataay ba. Seen mbokk Babacar Murid bu ndaw bi moo leen ko doon jéema way wala fii. Taxawlu naa man Babacar Mbengeen bi tey ñaan borom bi def ngërëm ci way yi. Ñu ngi sàkk ngërëmal Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.